Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, Oustaz Omar Diallo, léegi ñaari nataal yooyu nekk ci biir groupe bi, sama laaj foofu la jëm, ndax mbir mi nga xamante ni léegi nit ñi dañ ko xewal, mooy di sol yëre góor, jigéen ñi di sol ay yëre góor, boole ci di téye kaamilu alquran di ko fotowoo, mu nekk loo xamante ni dafa xew léegi. Lii lan la ci lislaam wax? Ndax nekk na loo xamante ni léegi mi ngi bëgg a yaatu trop trop ci Sénégal, ci réseaux sociaux yi. Léegi daal loolu lañ bëggoon a xam. Jazakumullah xayran.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahlan, ñu ngi gërëm mbokk yëpp ci groupe bi, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Laaj bi Ahmad, xam naa li man maa ngi koy door a gis, maa ngi koy door a seetlu, yëgu ma ne woon lu mel ni am na, te it xaw ma ne woon ndax Sénégal la amee wala déet, waaye ala kullin loolu la may nuru. Mais li ma mën a wax rek mooy lii moom bu fekkee am na it mode la, mode Sénégal moom tàmm nañ weeru koor Ramadan bu ñëw am ay nit ñu invité ci plateau yi ñu wax ay fatwa yu bees tàq yoo xam ni mënuñu ko tuddee fatwa, waaye fawda la. Fawda ak fatwa du benn. Bu loolu jàllee it dana am ay façon yu ñuy génnee ci weeru koor bi chaque fois. Donc lii bokk na xëy na ci li koy firndeel, mooy ay nit yoo xam ni wala ay jigéen yoo xam ni xëy na ay star lañ wala ay nit ñu siiw lañ, toog sol ay yére góor, kaalaw wala xaw ma nañ def, toog yor ay kaamil photo di ko wone. Xam nga loolu mode la, ak di wone naan di wone sa koor, naka nga yendoo sa journée koor, nii laa ko wooree. Waaw, sa journée koor kooku jaamu Yàlla la, du yàgg nit ñi, sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala la. Qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Kon nit ki ay jaamu yàllaam dañ koo sant mu jublu ci Yàlla kese, jëf jublu ci Yàlla, yaakaar ci Yàlla, yaakaar ci jëf gi Yàlla, ragal sànq jëf gi sunu borom bugal ko, waaye amul leneen lañ ko ci sàkku. Mais Sénégal moom xam nga weeru koor dafa ànd ak folklore ci Sénégal. Xëy na situation bi ni mu demee ren ak problème mu feebar bi am, mais kon doon nga fi dégg festival yaa salaam ak te ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn xamut lu muy naru. Ñoom diine dafa ànd ak folklore ci Sénégal, loolu xas nañ ko ba mooñ ko ci nit ñi. Ñenn ñi dina jafe ñu denc ñu denc mu denc ci ñoom ba léegi, lu dul ne Yàlla leen defal tawfiq. Bu leen sunu borom defalul tawfiq du denc ci ñoom, parce que noonu lañ leen yare. Nit ki nag liñ leen nandal ci ngay mandi. Yàlla ñu Yàlla sàmm, sàmmal suñu diine. Waaye méthode bu jara dénoncé la, lu jara dénoncé la, lu wane ne lii ay caaxaan la, et puis day yàq kooru nit ki sax nag, parce que ngistal ak wanewu ci ni ngay passé sa journée koor, ngay woo ay télé ñu lay filmer wala ñu ay site ñu lay filmer di ko wàccee. Loolu wax dëgg Yàlla dafa dàquwanteeg ixlaas. Ñun suñu diine sellal da cee bokk, ixlaas daf ci nekk point bu essentiel boo xam ne bu am solo la, bu am ahamiya trop ci dundu jullit gi, mooy jaamu Yàlla yi muy def mu ciy seet Yàlla, di ko sellal te borom bi rek tax, wutu ci ku ko gis, wutu ci siiw, wutu ci ku ko tagg, wutu ci ku ko ci gërëm wala ku ko naan jaajëf ci loola. Déedéet, Yàlla rek la ci yaakaar. Barakallahu fikum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikhana Oustaz Omar Diallo, ah lii de lu xew la léegi de. Suñu xale yi jigéen ñi lii la ñu xewal, mu nekk jëf joo xamante ni jëf ju ñaaw. Amuñu dara lu ñuy doyee alquran lu dul di ko photo woo ak di ko téye. Te ñii seen melokaan ci jëm boppam alquran daf ko ŋàññi, mooy di meesu wala ngay teg greffage xeesal ba pare nga ne yow yaa ngi téye alquran di ko saboote, naan danga koy def modd. Lii lu ñaaw la, waaye nag lii moom lu ñu baaxoo suñu réew la. Koo xamante ni li ngay def yëpp alquran def ko ŋàññi, teg ci nga ñëw di saboote alquran di ko def nii, te doo dégg benn kilifa diine bu ci ŋàng wala kenn koo xamante ni day xeexal Yàlla subhanahu wa taala ak yonentam. Waaye bu fekkoon ne beneen téere lañ ko def budul alquran, ni kon léegi nga dégg ku nekk ak sa tarixa di wax. Waaye Yàlla nañu Yàlla musal, musal mboolem jullit ci jëf yi ñaaw yi nga xamante ni ñi dese ci ñun ñoom ñoo koy jëf.
Xaraamal ci waa réew mi Seen atte diine te Buur Yàlla nee na ci biir Alqur'aan: ku dul atte woo téere be weddi diine, ku dul atte woo téere be sax ci tooñ, ku dul atte woo téere be génn diine.
Ku dul atte woo téere be sax ci tooñ, ku dul atte woo téere be génn diine. Ku dul atte woo téere be sax ci tooñ, ku dul atte woo téere be génn diine.
Te lii moo fi am ci ñi fi woote diine ba noppi di tër tër yi fi boddi diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.